Cher Malikois, événement bu rëy moo am fii ci Malika.
Lamine, lu xew moom mooy riir ci dëkk bi.
Li xew mooy suñu candidat Mor Ndiaye la ñuy investir.
Mor Ndiaye moo yëngal Malika.
Te le 5 incha Allah lañ koy dëgmal.
Mu nekk bis bu am solo, ñu fas yéene seen nag def lu naan journée d'investiture, fësal fa suñu candidat, fas yéene fa tamit présenter suñu programme. Mu nekk programme bu am solo bu nga xam ne dañ ko bëgg a partager ak toute la population de Malika.
Programme bu rëy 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 bi nga xam ne moom la waa Malika doon xaar, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ci ancien marché Malika bi, ci wetu Pamecas bi, di leen ci woo yéen ñëpp.
Incha Allah 5 décembre, dimanche lay tombeel à 16h.
Di si woo ñëpp, mag, ndaw, góor, jigéen ak toutes les couches sociales, ñu ñëw teewee bis boobu, ndax keroog dinañ fa gis lu am solo.
Damay woo population bi yëpp, mag, ndaw, surtout nag jigéen ñi, parce que changement bi ci ñun la war a mën a jógee pour mën a defar suñu Malika. Donc soyez à l'heure, mën a taxawal suñu Malika, jëmal suñu Malika kanam, ànd si ak Mor Ndiaye.
Bés la bu nga xam ne kenn war ko nettali sa morom, ndax lu bis bu am solo la. Ñu bàyyi ci xel le 5 décembre bii ñu jëm, maanaam dimanche.
Décembre fii nii ci ancien marché Malika bi, ci wetu Pamecas bi, di leen ci woo yéen ñëpp.